Leen baal àq te di leen baal àq, tey ñaan Yàlla, Yàlla yàggal leen fi, yàggal fi sunu kilifa gi ci sunu kanam. Yéen ñi nga xam ne yéen njaboot yi, Yàlla baleen fi ba li ngeen tàmbali, sunu Boroom dooleel leen, may leen wér ak wërsëg ak kàttan ba ngeen mën koo def ni ngeen ko bëgg. Daanaka nag sax li ci matoon a wax lépp sëñ bi wax na ko. Kon daanaka xanaa sant rek moo ci des, sant leen te ñaanal leen. Waaw, ni ko sama nijaay waxe moom amatul lenn lees ci mën a tegaat lu weesu. Waaw, sant leen te ñaanal leen. Waaw, moom noo ngi koy ñaanal rek, ñaan Yàlla yàggal ko fi, ndax ni mu ko waxe rek amatul lu ci teg, ndax Yàlla dogal na dëkk bi moomu ko fi baayam sañce woon, nekkoon fi ba jóge fi, moom it mu ne fi ak i magam ak ñeneen. Ñu dem a dem ba dëkk bi demoon na ba kenn nekkatu fi. Ñett, xanaa ñetti néegam yooyu keroog bi ñuy natt boole gi, yenn ñetti néegam yooyu fi nekk. Kon bu fekkente ne dem na ba nëgëni tey jii ñu fi xalaat ak yëngu ci dara mbaa lenn li fi ne, taxawaay boobu mu taxawoo, Yàlla dogal na moom mooy lin fi toog di kii dara, ndax bu dutoon loola néegam yooyu fi doon taxaw, kon waa Boode bu ñu jógee tey bay natt fii lépp feet maase lay koy doon, ndax kon du fi fekkee. Mais nag loolu it moom ñu koy sant te di ko ñaan, tey dollee góorgóorlu ba comme ni muy doxe bañ mujj fu mu wéer bañ ñoo dal. Yéen ñii ndaw ñi nag, lii ngeen tàmbali, Yàlla tàmbali lu baax yomb na, waaye àggale ko jafe na. Waaye nag na ngeen dollee góorgóorlu te dollee takku, ngeen ci man ngeen di ko def tey diisoo di waxtaan na ngeen war a waxtaane, te bañ caa dugal ak réeroo wala ak lenn rek. Kon daal yéen laay dolli rek di leen ñaanal, ndax li matoon a wax daal sëñ bi wax na ko. Kon nag moom noo ngi ci gannaaw, amuñu kenn kilifa ku dul moom.
Jaaji.
Sant jigéen ñi nga xam ne ñoo
Ñi nga
ñoo ngi leen di Dolli.
yaa leen mag rek. Yaa leen mag rek. Foog nga dugal sa kàddu.
di leen ñaan Bëgg ñoom it ñu dollee góorgóorlu, jàppale leen ci, ñu ngi ci fu ñu toll it, ndax fu ngeen taxaw ñu taxaw fa, lu ngeen laaj ñu joxe la ñu am. Bu liggéey bi ñëwee ñu taxaw jënd la ngeen leen jox ba jënd def ci seen alal, taxaw liggéey ko liggéey bu sedd xol. Kon noo ngi leen di sant, noo ngi sant ñi nga xam ne mooy sunu mag di sëñ Mandiaye mi nga xam ne mooy sunu mag, ndax mooy mag ci sët yi. Nu it noo ngi ci gannaawam. Waaw, li nu ciy wax moom dana koy wax, ndax mu ngeen ci yéene wéy leen ci. Waaw, ñun ñëpp daal bokk genn bu nasandoo nocceendoo. Te it nag ngeen fas yéene xam ne fii mooy seen cosaan, te dëkk bi agsi na fi ba noppi. Yéen ñëpp kenn ku ci nekk, comme ni ko sëñ bi waxee, danañ la jox parcelle. Bu ñu la ko joxee, bu ñu la ko jox rek nga wàcc ko muy gelaw, fas fa yéenee def dara. Waaw, loolu daal na ngeen ci taxaw, ndax fii léegi dëkk bi agsi na. Gannaaw boo jógee Touba ba ngay agsi Boode, lépp borne la, te benn borne bu fi nit moomul amul. Borne yëpp joxe nañ ko, yi jënd nañ ko, yi ci joxe nañ ko. Te yéen ku ci defaroon sa kër fii boo ub ko, mën nga fee dikk dëkk sa kër gee nga ne ca Touba, mën nga koy luyee sax mu di mu génne dépasse, te loolu dikk na ba noppi. Kon nanu ko fonk, ndax mooy sunu cosaan. Waaw, moom daal loolu la leen doon digal di leen jërëjëf.
Ñoo leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal àq, di sargal ñëpp, ca di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi, ndax warut suñuy kilifa wax ba pare ñu jey te genn kàddu, waaye nag day ndigal, ca ndigal moom la ci gën mooy jëfe. Kon ginnaaw waxtaan wi am solo yi fi jot a jaar yëpp ak leeral yu am solo yi fi jot a jaar yëpp, wax dëgg Yàlla lépp leer na. Liñ ci doon sàkku yëpp it am nañ ko. Ca waxtaan wi da cee doon loo xamante ne si lu am solo la, ndax histoire Boode moom bari nañu ko réere trop trop. Lu mel ni nag bu ci jotee jaar, Ñu bëree bëri ñoo xamutoon maanaam dinañ xam histoire Bodé ni mu demee. Kon wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy ñaanal bu baax daal. Waaw, ginnaaw loolu li nga xamante ni si mooy li ci des, mooy fexe góorgóorlu, ndax effort bu nekk suñ baay bi def na ko pour jàppal ñu suñu cosaan ba Yàlla dogal tey ji ñu doon magi jëmm. Kon li ñu war mooy li ñu tàmbali nii, ñu fexe koo jëmee kanam ca góorgóorlu ci bu baax a baax, ca def ci fulla ak fayda. Ndax it li ci fulla jeeg fayda ji mooy ku jàppul sa dëkk, ku nekkul ci sa dëkk nekk ci dëkku jàmbur, ca ku nekk ci dëkku jàmbur rek la borom dëkk ba sant rek ngay def. Kon bu Yàlla dogalee ñu nekk suñu dëkk, la ca war mooy fexe koo fonk. Mbir mi nag wax dëgg Yàlla, ginnaaw ñun la suñu biir mag ñi moom wax dëgg Yàlla lii seen devoir def nañ ko ba mu mat sëkk. Lañ ca war mooy léegi li ci des mooy ñun ñi nga xam ne ñooy sëdi ñu fexe góorgóorlu. Li nga xamante ni si mooy doxal liggéey bet ñu taxaw ci bu baax a baax. Ndax mbir mi bu fekkee ne Yàlla dogal na ne dañ koo bokk ñun ñëpp, ca bu Yàlla dogalee ñu taxaw war a def réunion, war a waxtaan, war a sottentee xalaat yoo xamante ni si nun ko dundale la ba pare, maanaam mbir mi day am ay gàllankoor yoo xamante ni si wax dëgg Yàlla waru ci. Te ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi, amul ci kenn koo xamante ni si yaa ci gën a sañ sa morom. Kon war na ku nekk ci ñun rek buñ la soññee benn yoon ne la bis bi kat ñoo ngi koy waajal, nga fexe cee doxee pëstéef. Ndax bu Yàlla dogaloon tey jii ñu tebb ay sas yoo xamante ni si dañ naan góor gu nekk day joxe nangam, jigéen ju nekk joxe nangam, boobaa wax dëgg Yàlla war nañ koo def ak lu mu diis diis. Rawatina nag bi nga xamante ni si sas wi daanaka saa boo xëyee da nga joxe lu ëpp loola. Kon bu fekkee ne laaj nañ la ko mu dëgër ci loola, loolaat warut. Ndax 200 bu fekkee ne dañ ne góor gu nekk na góorgóorlu joxe 200, jigéen ju ne na góorgóorlu joxe 100 dërëm, ba pare buñ ko laajee joxe ga day xaw a gàtta, day jafe trop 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 trop. Te lii ñu ne moom lañ bokk, bëgg nañ ko, fonk nañ ko, am na ci loo xamante ne seet yéenuwul maanaam. Mbir mu mu mën a doon suñu biir nañ ciy waxante dëgg. Dëgg mooy jëkk mooy mujj. Te bu fekkee ne Yàlla dafa ñoo dénk loo xamante ne si lu rëy la, ñu fas yéene ko ŋàbb ba ca suñuy doom, kon nuñ ca doxee nu dul dëgg rek loola du dem, mbaa dina am ay gàllankoor. Kon nañuy waxante dëgg ñun ñi nga xamante ne si ñooy sët yi, dégg nga. Mag ñii seen dara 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 warut di jógee ci seeni poos di dugg ci biir dëkk bi ci sët yi nekk fi, warut. Kon war nañoo fexe góorgóorlu ñun ñi nga xamante ne si ñooy sët yi, ba lépp loo xamante ni si Yàlla dogal na ñu war koo def ci dëkk bi, buñ ca àggee ku nekk lañ la ca sas nga joxe ko. Bu ko defee da nga dimbali ñi nga xamante ni si ñoom la ñu koy laajloo, da nga dimbali ñoo nga xamante ni si ñooy nekk ca waañu, da nga dimbali ñëpp, dimbali waale sa bopp. Waaw, waaye nag am na ci loo xamante ni si wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne nee nañ ak benn laat yéeme na, dégg nga. Kon faaw ñuy def ay réunion, mbaa boog ñu obligé def daayira boo xamante ne si Touba Bodé lay nag, ñu am fuñ koy daje di fa waxtaane, fexe ko mu am programme. Waaye wax dëgg Yàlla nii nii amul programme, dégg nga, nii nii amul programme, parce que programme bi 3 jours lañ ko programmé, 3 jours. Kañ la màggalu booba Bodé ga le 3 lañ ko programmé. Nañ ko obligé woon daaw sax, xawoon ko yaatal tuuti sax fekk ci ren, dégg nga. Kon am na ci noo xamante ne si faaw ñu fexe soppeeku, ku nekk xam ne lii ñu lay soññ ni sa yëfi bopp la. Jigéen ñi mën na ne boo xoolee lii fi daje nii ñetti jigéen a ci teg, ñaari góor a fi teg. Te loolu bu fekkee ne tey jii doo woon naa ne ndaam mi yow mi doonoo fi defoo ci dëkk bi dara dara dina naqari, dégg nga. Bu ma ko waxee keneen dina ko naqari, te ku nekk xam na sa bopp, dégg nga. Kon am na ci loo xamante ni si nañu waxante dëgg suñu biir, dégg nga. Te nii ñu koy présenté yor micro bi nii, ndaam mi bu ñibbee bu soobee Yàlla dina toog ci rajo, ñi jot a teg ñëpp bind nañ leen te dinañ ko présenté, dégg nga. Kon nag ku ñu présenté war ngaa xam ne doy na waar daal. Kon nañu góorgóorlu, ginnaaw tey ren jàll na ak jàmm, bu dee ñëw ñu fexe cee góorgóorlu ci Yàlla ci Yàlla yóbbu, ñu fexee góorgóorlu, li ñuy santaane ñu joxe ko, wax dëgg Yàlla. Ginnaaw looloot ñuy gërëm ñëpp, di gërëm ñëpp wax dëgg Yàlla ci ñi nga xamante ni si seenu coono ñoo ngi ko ciy fésal bu baax a baax. Ndax sëñ Ndambo mi depuis mu yëgee programme bi ba léegi chaque jour wax dëgg Yàlla man nii saa su ma wooyee Touba Bodé ja nu ñuy def ak Touba Bodé ja la may wax.
Fallou mi saa su ma wooyee nu ñuy def ak Touba Bodé ji la may wax, keneen noonu, keneen noonu, ba ca Matar mëli sax day woote naan bay boo ngeen waajal bis bi, dégg nga. Kon ku nekk ci ñun da ngaa war a fexe góorgóorlu, dégg nga, ci ñi nga xamante ne si, ndax daaw am na ñoo xam ne dañoo amoon positif trop sax, waaye ren dañ koo rocc bu baax a baax a baax. Te li ko waral mooy ñi ñun mag ñi nga xamante ni si bu amoo droit nga wax nga def, ñu ne la yow mi kat li nga def jaaduwut, bàyyi la ca biir, loolu dong war nañu waxante dëgg, dégg nga. Ñun ñi ñëpp waa Ceeneen la, dégg nga. Koo ci waxal mu ne daa naqari dara, waaye lu mu mën a doon, lu mu mën a doon nag nañu waxante dëgg. Dëgg daal mooy ku ma mooy jëkk, mooy mujj. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum, noo ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant. Noonu waa Bodé Ceeneen.
Dañoo jotagut programme, xam nga luy programme, nañu daje barab sàngam ni ñëpp ñëw.
Di leen del baal naa ñëpp àq, ñi ma mag ak samay rakk ak ñëpp, ñëpp laa baal àq. Loolu nag fi sama nijaay daaneele ak Fallou mooy dëgg, ndax mbooloo dañuy daje ca fësteefu, waaye bu ñu dajewul fësteefuwul seen dara du dem, luñ ko jéem-jéem duñ mën a dem. Daayira la war a doon, ñu di ko woote, di ko def àppal ay bis, ñu ne ah, Touba Bodé ñoo amul màggal, te du ngeen ko rus a wax, ndax dama leen di wax ne bu ma déggee ñuy wax ci téléphone yi, damay wax moom mi jox ma sa téléphone ma tontu gone yi, ndax nun ki nu am doy naa tiitaroo, ndax bu doon góor gu amul fayda, amul fulla, kon tey day topp ci nit di daw. Waaye bi mu ñëwee Boode fekk fi ma jël da ko ne daggal ma, mu daggal ko, mu berub dëkk Boode ngee Boode ngi gii Boode sant Jeng, gii sant Seen, te kenn du ko dindi. Kon loolu fayda la, ki nu jiite moom boroom fayda la defoon. Am xale yu ndaw yi wut juddu yi, yéen a war a jiitu def fasteef, def fulla, def fayda. Te nag mbooloo mu waay di tëgg ca boolewoo ci sëti Sëriñ Tuubaa yi du dem. Mbooloo mi woote leen ko daayira, génne ci Tuubaa ca kanam, nu di ko dagg, di ko jébbale ji ba xam fi nu doon ak fi nu bokk. Loolu daa am solo ci liggéey bi, ndax loolu day jàllale nit. Mbooloo nag boo ko jiitoo, boo ragalee doo dem. Soo bëggee jiite mbooloo, boo ragalee doo dem. Soo bëggee am àndandoo doo dem, ndax boo tegee sa tànk ci lu baax dangay dem. La ma sëñ Jili bu sa waxoon ba ma beree sama daayira, awma dara, dem màggalu Poroxaan, ne ko man bu sa bali li ma fendi tey mooy ñaan yokku, ndax sama daayira deltu na gannaaw, ndax ñi la war a jàppale buñ la jàppalewul dangay deltu gannaaw. Ginnaaw damaa dem ci koñ dëkk fa, dëkku faa ki jàmbur, tëgg mbooloo, samay bokk wuy siw ma, bu ma jàmbur ñu wuy siwut du ma naqari. Mu ne ma demal yoonu Sëriñ Tuubaa bari golo ci mbartal, teg sa loxo mu dem, tegul sa loxo mu dem. Ba ma delsee day neex na, xam naa dootuma dem Poroxaan ba deltu gannaaw, ca kaw ca kanam rek laay dem, ndax am na maa ki jàmbur di liggéey, ñu xam la ñuy liggéey lu mu doon. Dama ne leen lii nuy def nii nuy def, ku ne dugg ci nii, kii dox, kii dugg ci sareet, kii dugg ci wata, mën naa ñàkk. Màggal gi nañu ko teg ci taa, am ñu jiitu ñi nga xam ne ñooy laaj jigéen ñi. Jigéen ñi moom il faut des leen di luqar bi, ñu di leen laaj. Bu nu yeggee ci bisu màggal gi, nu wut sunu bu doon sunu ñaari wataat, taxawal ko ca corniche, def aller retour 100, ñëw mbooloo mépp ñëw, nu togg sunuy togg, naan sunu naan, dajaloo sunuy bokk, xam ne nun ñii bokki neen lan. Waaye feeg defuñu ko dañuy deltu gannaaw, te feeg liggéeyunu nag dugal ci waa kër Serigne Touba dañuy deltu gannaaw. Te loolu kenn mënu koo def ci seen bopp yi. Kenn mënut a tëgg daayira Poroxaan gis sama bopp yii, ci ñoom laa koy dale, ci laa koy tàmbale. Te bu ñu tëbbee yoon wu dul yoonu Yàlla, danañ leen ca dégg. Te kenn mënut a tax tey ñu ne tey jii daayira Poroxaan fu ne lay bàyyi ko. Keroog ma sëñ Jili bu sa di gane si dikkuñu, sama bokk yëpp laa ko wax, mel may seen mi doo nga dox ci sama kër ci ku ma bokkal ak mati mbay, ñi ci des ñëpp kenn ñëw. Xam nga loolu ñàkk a bëgg lu baax la. Léegi nag nan waxante dëgg ca Yàlla tax, ndax dëgg rek moo fi ne, moo jëkk mooy mujj. Nan teg sunu yoon, sunu bopp, nanu ko yëkkati teg ko ci yoonu Yàlla, te xam ne fi mu ne àddina jeex na ba noppi, ca lu waaye liggéey ci lu baax fa nga jëm fa nga koy fekk. Waaye nag booy liggéey jëm ci Sëriñ Tuubaa, liggéeyal jëm ci sa bopp, ndax ku ne am nga maam.
Ablaye Sène mooy maami ñëpp. Laaj ci ngaa laam. Léegi sama nijaay mii moo doon màggal màggal gi, di togg ay laaxam, di rey gàttam, ba léegi gone yi na nañ ko ci aw. Aw gi kay bu nu ko dee aw, nanu ko ne cas ci moom, bu mu ci xomati dara lu du toog di nu ñaanal. Waaye bu dee day def antaar nu def kook, loolu kay awunu ko. Kon dañu koy puus rek, waaye nun dimbali wunu ko. Man nag loolu moo ciy sama wax. Man nag fu ngeen taxaw ma taxaw fi. Keroog ma fallu nee jigéen 100 la, góor 200. Sama 100 joxe woon naa ko daaw, joxe naa ko ren. Te heure bu ne danaa ko joxe. Bu ngeen wootee day raat, bu ma wópp deewuma, fu ngeen woote danaa leen fa wuy si. Bu soobee Yàlla, soob Sëriñ Tuuba. Wasalaam.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ñi ngi am contentement bu baax a baax ci teewlu bi nga xam ni doon nañ ko teewlu waa Mbow TV. Tey loolu lañ leen andiloon fii nga xam ni moo di dëkk bii di Bodé Sène di Thiénène. Tey nag fekk nañ fi ay kilifa, fekk nañ fi Serigne Diagne Sène, waxtaan na ak ñun, dégg ngeen ko comme noonu mu ko waxee. Kon noonu la fa demee. Di soññ nag sët yi nga xam ni Yàlla suñ borom dogal nañ ni ñoo jël engagement bu toll ne bëgg a jël màggal gi nga xam ni Serigne Diagne Sène doon na ko màggal ba mu ren la ci 40 at mu di ko màggal ak benn. Kon sas la woo xam ne si ne sas wu diis la. Ñi ngi ñaan Yàlla yan boobu oyof toy ci seen kaw ba mel ni mbaxana. Ñi ngi leen di ñaax nag ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Kon ñi ngi leen di jox dig daje ba beneen émission incha allah. Lii lañ leen jëlele woon Bodé, lii leen ko indil. Kon da ngeen ñuy koj fa ngeen ñu daan koj. Mbow TV lay doon en direct. Ayo, jërë ngeen jëf, bientôt.